Xalwa li ndaar ndaar di wax xalwa. Alors nuyu nañ ñëpp, jaajëfal leen ci ni ngeen nekk rendez-vous, ngeen nekkoon ci point bu am solo. Gis ngeen waa ji COD mii, Cheikh Oumar Diagne.
Waaw.
Wallaay bëgguma sax di wax ci ay waxam.
Non, si, baax na.
Mais xam nga la moo tax ma war cee wax?
Waaw.
Parce que fee mu nekk ne ñun ñoo koy fay.
Waaw.
Ñun sénégalais ñoo jël suñu xaalis di ko fay ba pare duñ dégg ci moom lu ñu neex. Lu ko neex mu wax suñu kilifa diine yi. Jomaay ak Sonko ne cell.
Waaw.
Fii la fi di jéem a jubbanti suñu mag yu baax yi nga xam ne.
Waaw.
Xàllu yoonu murit ak yoonu tiijaan, tarixa bi mu yekk leen lu mel ni xeme. Jomaay ne cell, Sonko ne cell. Parce que waxuñu si.
Waaw.
Ñun li ñu bëgg bi mu waxee loolu, suñuy exigence moo nekkoon ñu jëlee ko fa mu ne, mais kenn faalewuñu.
Waaw.
Donc dañ ne cell.
Waaw.
Ah. Loolu jàll, mu jël suñu jumaay Tuubaa gee.
Waaw.
Di si gis ay signe naan signe maçonnique ak ñoom seen gaañu ne cell.
Waaw.
Waaye léegi kon bu waxee tirailleurs yii.
Waaw.
Ñu ne dañuy porter plainte, fu muy mujj?
Waaw, xam nga moom laa la wax sànq.
Jarul invité plateau di ko may buzz.
Xaaral, xaaral, xaaral. Comme Xam nga li nga xam naa ko bi dof bi bëggee sew daal lakk kër baayam.
Bàyyi leen ko muy wax rek. Waaw, bàyyi ko mu lakk rek.
Nde defal ndànk, xaaral. Mais nag comme ay waxam moom dafay tasaaroo. Jëlal poñ bi, nee na lan palais bi ay kër franc-maçon la.
Waaw.
Dafa baax ñu laaj ko foo ko teg, parce que Léopold Sédar Senghor, soxnaam bi mu njëkk am, Ginette Eboué, di doomu Félix Eboué muy franc-maçon.
Waaw.
Xam nga loolu am na kooku benn doomu Senghor bi dund di Francis, moom moo ko jur, mu ne mu judd en 1947. Mais la franc-maçonnerie formelle existé wul Sénégal comme li muy existé ci yeneen dëkk yi, donte fii Saint-Louis du Sénégal mooy porte d'entrée franc-maçonnerie en 1781. Vous voyez, donc xam nga débat de fond yooyu, Senghor xoolal yaru chrétien bi ñu ko yar en Bambey.
Waaw.
Loolu moo ko ñàkk ba defe naa franc-maçonnerie dugg ko, franc-maçonnerie formelle amu fi. Xam nga donc comme ñuy dégg ci mbedd la di wax, dafa baax ñu teg ko, ñu xam ne kii li muy wax scientifiquement amul argumentation bi. Ma jël poñ boobu sànq, wax naa la yenn poñ. Loolu muy wax sax ci roi Hassan II.
Waaw.
Mais man mën naa la démontrer ne amut. Amul, mën naa ko démontrer ne amut. Dégg nga. Boo demee jàngee livre bu tudd Histoire secrète de la cinquième République. Livre bu kii la mag la, am na lu ñu ci wax. Day for daal, waaj daal dafay for di def ay extrapolation.
Waaw, baax na ci moom.
Voilà.
Yàlla baax na, li ci kanam moo ngi ñëw.
Oui.
Moo ngi ñëw moom du fan yaa ngi boobali rek. Alors may nuyu bu baax ñetti ñoo xam ne Tëngéej la ñu dëkk. Ndekete gaa ñi li gaa yi di campagne yëpp ñoo ngi liggéey si suuf, moo tax ñoo bokk doo benn bés samedi. Yéen dañuy ngénte samedi.
Ah, dañ doon liggéey.
Waaw.
Gars yi nag liggéey.
Malick Médico, maa ngi lay nuyu bu baax. Baye Diène Sembène, maa ngi lay nuyu bu baax. Paco Boy, ndekete yow du bal bi rek nga man xamante ñu nag, mais dégg naa seen i jaloore. Donc yéen a bokk samedi noonu. Très bien, dañuy gàmm.
Liggéey nag bëgg.
Liggéey nañ noonu seen bopp. Tribune yéene kaay ne Cheikh Oumar Diagne nee na sunu maam tirailleurs yi nga xam ne barki démb boo Njaay la leen président Bassirou Diomaye Faye doon sargal, di leen dara jaal bas doon defanteex waa France ngir histoire bi leer. Nee na ko ñooñu nga doon sargal ay traître lañu. Cheikh Oumar Diagne ko wax. Askan wi nag seen loxo dar gémmiñ, la nation sous le choc, ndax li ñu dégg da leen yéem. Ay kàddu yu nga xam ne nee nañ Cheikh Oumar Diagne ñun yebu ñu de ñun askanu Sénégal, waaye président Bassirou Diomaye Faye la yeb. Ndax président Bassirou Diomaye Faye mooy togg teg cin togg ba yekk, gaa ñi war a xéwalu, mu jël suuf këpp ca.
Pierre Claver Pouy nee na daa bëtal nawet bi ndax dëkk bu metti tey la nawet.
Kon dafa bëtal nawelam moom.
Nee da ngaa bëtal.
Pierre Claver Waaw, si inconditionnel la, sunu correspondant.
comme nuyu bu baax, waaw, moom ci. Correspondant bu Waaw, macha Allah.
ak man liggéey. Cheikh Oumar Diagne dafa qualifié de traître sunu maam tirailleur sénégalais yax liggéey bi ñu fi def. Loolee nag merloo na mboolem kuy sénégalais, rawatina sëtu tirailleur yii, ndax kuñ ne sa maam traître nga bàyyi mu sedd, la ca maam sëtu koy jël. Ah, la ca maam sëtu koy jël. Te sët yi nee nañu nag du ñu bàyyi mu jàll.
Sët yi booloo nañ bàyyi.
Dañoo booloo. Waaye dama ragal, est-ce que plainte bi na mujj fenn?
Du mujj fenn, loolu laa ci naroon tegal.
Mujj plainte wuñu ko fi woon sunu mbokki murit yi.
Ku saaga ay pas-pasu jàmbur moom.
Waaw, léegi est-ce que mujj na fenn? Ah, man nag cellu président Bassirou Diomaye Faye xanaa ay nelaw la wala du nelaw?
Loolu lay niru de.
Yëgul lii.
Waay.
Waaye li muy voyage yi daa bari nag, xam naa yëgu ko. Lii xew ci ginnaawam dafa bari. Est-ce que yëg na ko? Non, président Bassirou Diomaye warul yëg ne Cheikh Oumar Diagne mi ngi wax wax yi rëy yi, xam naa yëgu ko.
En tout cas de.
Tribune yéene kaay daal di dikkaat ci tribune libre de Ndiawar Diop la ko tuddee: Le Sénégal est le lieu où l'indiscipline règne en maître.
Et le patriotisme somnole. Li mu wax dafa am solo de. Dafa mel ni fii ci réew mi daal ak yaradiku ak xamadi mooy dicté ay loi am.
Waaw.
Jamono jooju nga xam ne bëgg sa réew mi ngi nelaw, doxatuñ ci.
Déedéet.
Patriotisme doxatuñ ci. Yow daal na nga xamadi, na nga mën a saaga, na nga mën a wax lu la neex, na nga mën a def lu la neex. Daa mel ni yaay dicté say loi. Point d'interrogation la ko def. Tribune bu Njawar Diop ci tribune yéen kaay bi. Waaye defante bi itam dana am, ndax ministre de la communication bii moom nee na dina publier liste bi ñi ñu reconnaître. Comme ñun nag, ñun dañu, c'est que tribune yéen ñun tribune dong la ñu reconnaître. Waaye kii jur tribune kenn reconnaître ko. Yaay tribune xam nga papa tribune yéen a kaay.
Waaw.
Kenn reconnaître.
Te lu guy rëy rëy gii fay ndeyam.
Moom a jaaxal.
Moom lan lay def nii, lii muy def nii moom mu ne?
Ah, da koy publier, génn ñi liste.
Déedéet, déedéet, wax ma loolu de, génn liste loolu mooy lan li muy def nii?
Kii de Kii jaru xoromal.
Maanaam ñi ñu reconnaître. Ah, la ñuy bàyyi ñu doxal. Ñi ñu reconnaître comme ni mu ko dànxaafu woon. Dàquñu ba jël ay takk de tekk si buntu ba ne kenn du dugg. Maanaam yéen bokk leen. War leen exercer.
Mambay kii jaru, Mambay kii jaru xoromal.
Ah, jarul kii.
Jaru xoromal.
Ah, yéen ngi xoromal Cheikh Omar Diagne kat, war ngeen ko mën a xoromal.
Non, xam nga Omar bokkut. Affaire bu répétitif la. Kii daal jaru xoromal, bàyyi ko noonu rek.
Ay caaxaan la nekk.
Waa Seneb si nee nañu ko nag da nga mën a xeex rek bipp nga ñu am crédit ñu naax yow ba biti réew. Radiation bu Barthélémy Dias Assemblée nationale, conseil constitutionnel nee nañu.
Boo bëggee tëj Sen TV ak groupe des médias kay, da ngay ñëw rek nga tëj ñu directement rek.
Waaw, jubale direct rek.
Rocc fil bi, ñëw rocc fil bi.
Da ngay émetteur yaa nga fële yëpp.
Buddi fil.
Dem leen ngeen dagg.
Waaw, dem leen dagg kii, loolu la ñu war a def de.
Loolu ngeen war a def, loolu jarul nekk fii di camoufler, di nice nice ak jekk-jekkal.
Waaw.
Ku tiim nit ki naan dinaa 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 di fekk naroo.
Waaw.
Émetteur yëpp fañ nekk, dem leen ngeen dagg, loolooy wax ji.
Tiim nit ki naan dinaa dinaa dinaa, naroo de. Boo naroon doo fi taxaw naan dinaa. Kuy def du wax. Laas yéene kaay di kàcc Cheikh Omar Diagne mii ak askan wi ni ñu ko songandoowee, nee nañu nag wax fa dëgg war nañ wax si moom. Jamono jooju Abdoulaye Sow gagne son procès contre Biram Yaya Wane, chambre de commerce yi la. En tout cas ña nga ca. Babacar Ngom bu Sedima ouvre le capital de Sedima au géant du monde multinational africaine. Yéene kaay bi daan na ci dikk, def na ci ak taxaw seetlu. L'évidence.
Lii nañu war a waxtaane, waaye di saaga ay
Waaw, bu ñu amee jot kii war nañ ko yow sujet bii nii.
L'évidence.
Lii Lii mooy wax ji.
Non, sujet affaire ginaar yi. Xam nga Ablaye Wade am na mesure bu mu jëloon 2005, ñu tëj frontières yi.
Pour ginaar yi bañ a dugg.
Waaw, très bien, boobu ñu ngi woon ci 5 millions. Affaire bi yéeg ba ay 60 millions. Mu jariñu. Mais Serigne Gueye Diop bii tey nekk ministre du commerce, au lieu muy interdire fëgg jaay bi ak xaw ma ak yooyu noonu. Mais je crois que xoolal ñaata Sénégalais ñooy yëngatu ci loolu. Am na benn Marocain bu ngand bu nekk ci Sandiara. Comme ni mu amee ay entreprise indienne, nga gis ay mesures ñuy jël ci ferraille bi. Noonu la amee tam benn Marocain boo xam ne kii la tudd Zalar xaw ma. Di yëngatu ci affaire ginaar yi. Vous voyez, te loolu juróon na fi coow parce que am na benn conseil municipal boo xam ne Mambay newoon na day porté, day clamé ci yoon Serigne Gueye Diop ci suuf di ñu jox Marocain yooyu noonu foofu. Mais yooyu ñu ngi ci ne pat, alors que ñoom dañoo woote affaire renationaliser suñu économie. Man je crois que yi mooy sujet de fond yi.
C'est que ñi may topp ci mat ñi ñuy topp ci matinal bi, wax fa dëgg ne Yàlla dañoo neex. Nee na de COD à très bientôt COI. Nee na COD mii, Cheikh Omar Diagne mii, léegi mu nekk COI, complément d'objet indirect. Bu ko nekkee war na koo nekk, bu ko nekkul war na koo nekk. Dafa jot ñuy nuyu bu baax payeur bu Fazek. Waaw, payeur Alioune bu Fazek, waa noonu la. Ziar cellu mag du ay nelaw. Ziar le véridique Mamadou Fofana. Waaw, mi ngi leen di ziar de.
Non, mosu ñu koy ziar bu baax.
Waaw, joyeux anniversaire Abdou Aziz Ndiaye, sama frère la, ñoo bokkoon classe. Kooku sama frère la, cousin la, xarit la. Abdou Aziz Ndiaye depuis jokkul borom ñaari galon yi xamu ñett léegi da nga kii de. Groupe Sedima donc accroît ses ambitions à l'échelle internationale, ubbi na ay capitalam. Rembourg dans le secteur de la santé. F2S en grève les 3 et 4 janvier. Mu ngoog kon moom waa F2S jox nañu cadeau Noël ministre bi ñu dénk wàllu wér-gu-yaram. Cadeau Noël bi du lenn lu dul 3 janvier, 4 janvier, yëngu-yëngal, grève.
Grève yi kay dina takkarnaas.
2025 nii la ñu ko ubbee.
Parce que enseignants yi ñoom it ña nga mer ba futtu parce que seen rappel ya dégg naa imposition ba dagg na ku ci nekk presque daal lañ la dagg moom mat na million moom.
Bàyyi looy wax.
Ña ngay bëgg a ñu ngi seen groupe WhatsApp yi
Waaw, parce que loolu Sonko moo ci jël ay engagement bi muy nekk opposition yu formel. Da nga ko fàtte ci plateau yu bëri bëri. Am na sax benn compilation bu enseignants yi def quoi di actuellement ci promesse yi leen defoon yëpp. Mi ngi ci YouTube bi di daw.
Doy na waar. L'Observateur daal dinay dikk Air Sénégal, la crise financière donc colossale. Waaw, moom Air Sénégal kañ lay mën a décoller moom it? Ah, Une dette donne abyssale de 100 milliards francs CFA et une relance incertaine. Yàlla baax na, xëy na dina du yàggati. Adoption de la loi des finances rectificative, l'État rattrape donc les coûts. Aïssata Tall Sall nee na cette loi de finances rectificative est illégale. Elle viole l'orthodoxie donc financière. 5 milliards de francs pour indemniser les victimes des violences préélectorales. En tout cas loolee yéen a daal na si dikk dikkaat nañu également ci affaire AEPO, la GIE donc activée pour une plainte. War nañ ci wax de, buñ ci waxee war nañ ci wax, buñ ci waxul war nañ ci wax. Ñoo xam ne saa bu ñu waxee loxo dar gémmiñ. Walf Quotidien na gaañ war nañ leen xoolaat nag. Ñii ku leen seetaan dina yëngal réew mi seeni kàddu. Ousmane Sonko.
Waa kii moom, waa ji nekk ASP, directeur ASP bi.
Moo ngi ni Touré.
Ah.
Touré.
Waaw, moo Guy Marius Sagna. Léegi ñoom lan lañu wax ci affaire Barthélémy Dias moom?
Waxuñu ci de.
Bañ leen doon buntu xataal, kan moo leen fat?
Bart.
Kan moo leen doon fay?
Bart moo leen doon fay.
Ah.
Moo leen recruté woon. Wax nga dëgg de, wax nga dëgg
Recruté wu leen woon fii état bi ne yow coow loolu.
Man fàtte woon naa yooyu.
Waa léegi ñoom duñ ci wax.
Ah waa, xam naa dañoo nekkul ci réew mi. Man de léegi loolu laa koy jàpp, yenn wax yi bu amul ma jàpp ne dañoo nekkul ci réew mi rek.
Waaw.
Wala jotuñu ko, xam naa yow amuñu WhatsApp. Point Actu daal di ñëw ci président Bassirou Diomaye, nee nañ ko nag mbir mi Cheikh Oumar Diagne mi mujj naa doon bëñ buy metti ci yow. Presse internationale bi sax ñu ngi ciy wax. Laa sama gaañi saaxo nee na neexul ba neex, waaye waa ji dafa torox. Am na yéenekaay boo xam ne sax nee na lâche weesuwul nga nekk ku torox. Saa su ne ngay dëgg di toroxal ay gor ngir yow mën a siggi. Laasana gaañ moo wax. Magi Pastef nag nee nañu mer nañu ba fut na ci Jomaay wax wala ñoom ñu wax ci 99 dossiers instruits, indemnisation ña nga xam ne ñoo loru ci fitna gi fi amoon.
Moom ñu bëri ci Pastef ànduñ ci ah.
Ah.
Wax li mu wax ni yoon. Lu bëri ñu bëri ñu nekk Pastef sax ànduñ ci ah, naqarlu nañ ko parce que vraiment ñi muy saaga seen maam, am na ci ñoo xam ne waa Pastef lañ.
Waa tamit ñi ko war a lijjanti ñi ngi tokkee te war lijjanti ñu ko tamit. Te loo xam ne pour xool salaamaaleykum ñu lijjanti ko.
Sa waay.
Ñu bàyyi ko muy wax di def di wax di def di wax di def.
Mais ne sois pas impressionné, c'est Diomaye qui nous dirige.
Yàlla baax na. Révélation explosive sur le gendarme qui accuse Moussa Fall. Ibrahima Dramé lay wuyoo. Moom ci boppam rattrapé par les faits. Il a été poursuivi, moom Ibrahima Dramé, pour escroquerie, tentative de trafic de migrants présumés. Ci yàlla moom mi doon toppaate. Ñu jeexalee ci Abdou Mbow ci loi de finances rectificative. Nee na yokkute budget bi sa Assemblée nationale la ñu bëgg moo di la fa président Macky Sall dindi woon ngir rationaliser dépenses yi, maanaam oto yeex yooyu, loolu la ñu andiwaat. Donc dañu bëgg a fës kéene jëndaat ay oto jox député yi, yokk seeni salaire. Guy Marius Sagna ne ko yow Abdou Mbow da nga war a noppi oroo wax, ndax amuñu benn leçon bu ñuy recevoir ci yéen. Aïssata Tall Sall ne leen wax fa dëgg, yéen a fi wax ne kon réew mi dafa nekk en ruine, réew mi amul xaalis, kon seen dépense de prestige ak confort yii dañuy yéem, dañuy jaaxal bu ñu ko gisee ngeen koy doxalee.
Mais palais salaire dafa yokk palais.
Ah.
Palais salaire dafa yokku.
Palais.
Waaw.
Dafa yokk.
Dafa yokku bu baax sax.
Primature.
Dépense yëpp a yokku.
Yëpp yokku. Waaw, mais yàlla baax na. Réew mi amul xaalis.
Ba pare ñooy réew mi amul xaalis, ay chargé de mission yoo xam ne ñoo ëpp mission yi.
Waaw, ba tey réew mi amul xaalis. Réew mi amul xaalis bee boo laaj ko suñu feeti Noël yi gaa ñaa ngi nii.